Boucar Seck. Aca Boucar. Waaw waaw, aca Boucar. Aca o fes. Aca Boucar. Ndamal Daaru.
Nee na dafa liggéey. Gone Palmarin baa ngi noonu.
Aca Boucar.
Ndamal Daaru.
Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee temps yi rek, di leen defal bilan mi saison, di topp champion yi. Yow mi di seetaan, bu dee abonné woo, abonné, laal cloche notification bi, affaire gën a yaatu. Tey nag champion bu mag ki ñuy naan Boucar Seck, ñu gën koo xam si Ndamal Daaru Palmarin, moom la ñu war a defal bilan mi saison. Ndamal Daaru nag gars yi, boo leen xoolee, bu ñu defee recensement bi, moom am na cinq final. Ci cinq final yi nag, benn benn la jël nag, ak trois perdus, ak benn boo xam ne sans verdict la quoi. Léegi nag dañuy def daal di dem ci final yi nga xam ne benn final bi nga xam ne Boucar Seck moom la jël. Boucar Seck jël na Daasilam Séeréer. Daasilam Séeréer nag, Babo Ñoojoor moom la daan final. Loolu boo xoolee mu ngi nekkoon le 20 février 2022. Kon gars yi, boo leen xoolee, looloo nekk benn final bi nga xam ne Boucar Seck Ndamal Daaru moom la jël ci mi saison bi. Bu ñu jógee ci final yu mu jël, dañuy dem ci final yi nga xam ne Boucar Seck ñàkk na ko ci mi saison yi. Bu moom ñàkk na trois final ci mi saison bi. Premier final bi Gandiaye la, ku ñuy naan Cheikh Ndiaye Dande Maayo moo ko daan. Loolu mu ngi nekkoon le 13 novembre 2021. Bu ñu jugee Gandiaye aussi, Boucar Seck ñàkk na fu ñuy naan Sangil. Sangil nag, Biram Mbissine l'enfant chéri de Bibane moo ko daan final. Loolu gars yi, boo leen xoolee, mu ngi nekkoon le 4 décembre 2021. Bu ñu jugee Sangil aussi, Boucar Seck ñàkk na final fu ñu naan Fimela. Fimela nag, Cheikh Tidiane Niang Alpha Niodior Ninka Nanka Fata moo ko daan final. Loolu mu ngi nekkoon le 15 novembre 2021. Kon gars yi, boo leen xoolee, looloo nekk trois final yi nga xam ne Boucar Seck moom la jot a ñàkk ci mi saison bi: Gandiaye la, Sangil ak Fimela. Gandiaye, Cheikh Ndiaye moo ko daan. Sangil, Biram Mbissine moo ko daan. Fimela, Alpha moo ko daan. Bu ñu jógee si final yi mu ñàkk, dañuy dem ci benn final bi nga xam ne sans verdict la. Boobu nag boo xoolee Kaarang la woon, ku ñuy naan Ndiol Géant. Ndiol Géant moo Boucar Seck ñoo final woon. Far nag làmb ji am problème, parce que dañoo dem ba foofu, promoteur bi ne day wàññi mise bi, bëri yi nag bañ loolu, xam nga, bañ a bëre. Loolu waral final boobu mu nekk sans verdict, kenn amul victoire quoi. Loolu nag mu ngi nekkoon le 19 février 2022. Kon nag gars yi, boo leen xoolee, looloo nekk bilan mi saison Boucar Seck Ndamal Daaru. Ah, cinq final yi: Daas Lam Séeréer la, Gandiaye, Sangil, Fimela ak Karang. Maa ngi bëggee sama gars yi, di bëggee sama abonné yi, di bëggee tamit sama caméraman Zeng Zagadak. Ñu leen di jox rendez-vous ak beneen semaine ak beneen champion. Jaajëf.